Ba tey si suñu page My Sénégal TV, jógee nañ lycée Blaise Diagne, tey ñu ngi fii nii lycée John Fitzgerald Kennedy. Ñu ngi taxaw ak soxna su baax si, bëgg koo laaj étude et Ramadan, comment ça se passe? Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Awa Diallo.
Ban classe ngay def?
Maa ngi seconde S.
Ah, seconde S. Mais naka ngay dundee weeru koor bi ak études yi? C'est vrai que c'est pas facile, neexul, mais naka nga koy dundee?
Au fait, xaw naa métti tuuti kay, parce que déjà le temps ñuy li ñuy yeewu xëdd, balaa ngay tëdd quelques heures kese ngay jóg pour ñëw jàng, dugg 8 heures bi et tout. Mais comme ay jullit la ñun ñëpp, donc on est obligé di ko def. Mais c'est pas trop difficile tamit, parce que déjà ñun depuis daaw wala daaw géej commencé nañ di woor en même temps di jàng. Mais des fois moom daf ñuy sonal carrément, parce que dugg 8 heures, wàcc 17 heures bi, le temps ngay dem di yegg ba fay sa waxtu yi et tout, day xaw a métti tuuti.
Mais kon yow yaa ngi julli même su en dehors de fii, soo demee sa kër da ngay julli?
Waaw, parce que xam nga tamit nga woor sa julli woo amul sens. Donc boo demee dañuy fay waxtu yi, ñëw le temps ñu jàppale suñu yaay ci le temps muy defar ndogu bi et tout, loolu la ñuy def.
Mais yow, est-ce que compréhension bi nga war a am, c'est-à-dire maanaam bu koor, yow ni ngay concentré woo ci professeur bi ak koor bi, naka nga koy
Ci plein bu ñu heure pause bi nag bu jotee noonu ba passé moom, franchement ak li ñu doon dem jël ndekk bi day def effet, parce que pour ma concentrer ci prof bi lu muy wax day xaw a métti tuuti. Mais après, au fil du temps, may dem ba commencé adapté, ma mën a déglu. Mais des fois tamit nelaw bi daf lay jàpp ak xiif bi.
Waaw, loolu moom mënul ñàkk, parce que weeru koor la ñu wax. Mais yow sa morom yi, ñu say camarade de classe yi ngay àndal, yow comme par exemple li nga tàmmee woon soo jëlee pause dem ndékki wala dem lekk et tout, ban impact la?
Impact bi tamit mooy, de toute façon li ma la waxoon sànq la rek, dañuy jéem a faire avec ak koor gi ak lekk bi. Xam nga heure boobu ñu doon génn léegi, au lieu que ñu génn di ko lekk, dañuy obligé toog ci biir classe bi di discuter, soit ci ay thème islamique et tout, wala ñu nekk di lire Wattpad, loolu la ñuy def, waaw.
Mais am na élèves yoo xamante ne dañuy tàggoo seen kër nekk dañoo woor, ñëwee fii di lekkantu wooru gàlle yooyu noonu. Am na élèves yoo xam ne ko fi def fii?
Waaw, loolu moom am na, du ñàkk.
Wala yow
Du ñàkk. Non, man nag moom franchement man damaa respecté affaire wu koor bi, loolu moom kafuma ci. Mais da ngay gis tamit des fois yenn élèves yi sa kanam sax dañuy teew yor seen lekk comme si dañ lay ñaawal, mais on fait avec parce que ay copines de classe lañ.
Waaw, d'accord, merci Awa.
Merci.
My Sénégal TV vous remercie et bon courage pour le Ramadan. Merci beaucoup. Diagne, soxna si, noo tudd?
Ma Ramatoulaye Diallo.
Ramatoulaye, Ramatoulaye, yaa ngi woor?
Waaw.
Ah, mais yow naka ngeen di dundee Ramadan et études?
Ah bon, dafa metti na de, dafa metti torop, boole Ramadan bi xoor gi, di xëy fajar. Xam nga boo jugee xëdd rek balaa pour tëddaat bi problème la. Boo jugee tamit pour ñëw école jàng si mën a concentré wu, da ngay xaw a manqué comme avant rek, da ngay manqué concentration, da ngay kii. Mais de toute façon tamit obligé faaw nga concentré, surtout élève buy def BFEM, obligé faaw nga concentré pour examen mën a réussir. Moo tax on fait avec daal.
Kon troisième ngeen. Mais yow, comme par exemple professeur bi bu ñëwee, concentration bi nga war a am, suivi bi nga war a am ci leçon bu lay jox, ci matière bi ngay jàng, est-ce que di nga ko am?
Bon, comme sama xarit bi sànq ni mu ko waxee rek, à 8 heures kii yooyu mën nga concentré wu, loolu c'est aucun problème, parce que boo xëddee da lay xaw a téye. Mais heure de pause bu jotee, par rapport di nga daan dem jëndi ndékki, ñëw di lekk, loolu lépp day am impact, da ngay manqué concentration daal, doo mën a concentré sa étude. Prof bi wax da ngay gëmmentu, sa bopp bi day nekk ailleurs tamit, day fekk sonn nga ba am nga benn esprit boo xam ne dafa faible ci yow, mi ngi ci yow, moo tax.
Mais gis nañ aussi Ramadan et réseaux sociaux, maanaam c'est-à-dire yaa ngi nekk ci WhatsApp bi.
Nekk WhatsApp, waa yéen.
Yooyu noo koy dundee yow?
Bon, man moom bu may woor moom, parfois bu mu amee benn temps libre moom damay toog, parfois dañuy toog waxtaan entre amis, parfois ñu def benn ko dañuy organiser ay causerie ci classe, comme sànq nii tey jii am nañ arrêt des cours 12 heures, dañoo toogoon di def causerie.
yaa ngi
Heure bi ñibbi, heure bi da wàcc, da ngay sonn, da ngay sentir faiblesse bi. Waa Dakar l'école daal dañuy toog def causerie, parfois ñu lire ay WhatsApp, nekk WhatsApp partout, loolu la ñuy def daal ci réseaux sociaux, Facebook, tout ça comme ça.
Waaw, d'accord, merci beaucoup.
Merci.
Sénégal TV vous remercie.
D'accord, merci à vous.
Ok. John Fitzgerald Kennedy, tey jii ci suñu rubrique étude et Ramadan ci My Sénégal TV. Soxna si, naa def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm? Noo tudd?
Man Mame Seynabou laa tudd.
Ban classe ngay def?
Terminale L2H.
Mbaa bac bi dina ñëw?
Incha Allah.
Kàttanu Yàlla.
Waaw.
Tey jii nag ñu ngi suñu rubrique étude et Ramadan. Soxna si, yow sa woor bi ak sa jàng bi, noo koy
Bon, loolu compliqué wul. Par exemple comme suñu wàccee 14 heures wala 15 heures, suñu eggee dañuy
Jàdd suñu école élémentaire yi, ñu jàng ba ay 19 heures yooyu. Léegi suñu demee ndogu ba pare, léegi suñu xëddee, après ñu yeewu jàng.
Mais yow, compréhension bi nga war a am en dehors de Ramadan bi, maanaam bu nekkul weeru koor, yow ni nga mën a concentré wu ci professeur bi ak bu dee ci weeru koor bi, yow loolu nag?
Mais xam nga, weeru koor bi yàqul dara, ndax ñun tàmm nañ di xiif école. Xam nga, élève moom daa yàgg tumuranke. Ñun tàmm nañ xiif di jàng. Soo bëggee dégg prof bi li mu wax rek, di nga ko dégg, xanaa nga bañ ko bëgg a dégg. En plus, suñu prof yi fii, ñoom ay professionnel lañ, mën nañ jàngale lool te bàyyiwuñu élèves yi noonu noonu daal. Ku ci mel ne Karim Si, kooku daf ñuy jàppale ak monsieur Diagne.
Professeur yi daal, maanaam ñu leen di jàppale bu baax ci seen i étude, parce que woor ba pare di ñëw di jàng, c'est pas évident, c'est pas facile. Mais yow surtout nga nekk en classe d'examen, da nga soxla temps, da nga soxla compréhension, da nga soxla aussi suivi ak étude. Mais est-ce que loolu noonu yëpp yéen a ngi koy am?
Mooy li ma la wax rek, ñun dañoo am chance boo xam ne am na élèves yoo xam ne amuñu ko, ndax suñu école, suñu proviseur ak censeur yëpp dañoo jël en charge. En plus, ñoom bàyyiwuñu noonu daal, te prof yi ñoom am nañu rigueur bi, ñooñu ñooy pousser élèves yi pour ñu jàng.